Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim min asheytaani allahinu rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa maulana wa nabiyina Muhammadin sayidina imaamillahil mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mi am sutura ak njéggal, yal na nu Yàlla defal sutura ak njéggal baaxu bàyyi laay alayhi salaamu. Di leen ñaanal weeru kooru jàmm ak koor gu Yàlla nangu, yal na nu ko Yàlla boole defal. Di leen wax nag ñëwati nan waa Ramli TV, ñuy waxaat ci ramli muy seet, di ci def ay tuuti leeral rek, ndax seet la boo xam ni seet bu raar la nag, bu jafeñ la. Bari na ñu naan mën nañu ramli, waaye seen ak man des na, ndax ramli moom ku ko xam piir xam ni du wax luy deñ te amul làmbatu. Waaw, te mag ñi nee nan ku ko xam danan la jowaarle ak wàlliyu, ndax doo wax luy deñ. Dana wane lu ne nag ay xibaar ci àddina, waaye tamit dana feeñal mbiri doomu aadama ci jëmmam ak ay saraxam ci wàllu dundam ak wërsëgam. Waaw, incha allahu. Nekk na nag seet boo xam ni Yàlla moo ko wàccee jox ko Jibril alayhi salaam, mu jox ko ab yonentam Idrisa alayhima salaamullahi. Ndax bari na ñu naan seet dafa araam, waaye nag mënuñu kaa layal. Bari na ci Sénégal ustaas yoo xam ni fu ñu toog ñu ngi naan seet dafa araam, ku dem ci ñoom 40 fan loo julli Yàlla du ko naan, du ko nangu. Buñ la waxee nga gëm, génn nga ci diine. Ñooñu nag ni yàllay wax mooy ña nga xam ne ay njibarkat lan, ay xërëmkat, nga xam ni duñu julli, duñu sangu farata, duñu tudda Yàlla, boole ñu Yàlla seen dara. Ay jinne lañu àndal, jinne yu bon yu soxor, jinne yéefar, ñoom lañu àndal. Nga xam ne nag Yàlla ku ko génne say mbir rek utal nga ko bokkaale. Waaw, ñooñu nag ne Yàlla wax ak ab yonentam ne bu leen dem su ñoom. Waaye nag Yàlla moo wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, bu leen weddi benn yonenta, gëm leen ñëpp ni Yàlla yónni ñëpp. Seeni wax nag samihna wa ataxna, dégg ak topp. Ndax yonente bi Yàlla moo setal ginnaawam ak kanamam, te maamam Abdul Muttalib ba mu géntee sam-sam dem sa Kaaba ga ne Yàlla kat soo ma mayee ma trouvé sam-sam, danaa rey sama doom yi kenn. Ba nga xamee ne nag la mu doon wër gis na ko muy sam-sam, am xaatif bu ñëw ci gént ruhiya, Yàlla wax ka ne kat sa doomi reyal ci kenn. Mu jël njabootam gépp fu mu jëm ci ab seetkat. Seetkat ba ba mu seetee moo ne kat Abdoulaye mii lañu war a rey. Màkk gépp ne Abdoulaye nag kenn du ko rey, ndax leer ak yonente moo nekkoon ci moom sallallahu alayhi wasallam, nit ñi bëgg ko sopp ko. Seetkat ba ne am naa ci pexe. Muy def di seet, bu seetee génn 10 gëléem ba mu mat 100 gëléem, mu ni 100 gëléem yi bu ngeen ko reyee génnee kab sarax, Abdoulaye dana mucc jot bakkanam. Kon Yàlla subhanahu wa taala du seetal yonente bi ci kanamam ak ginnaawam ba pare ëlbatiku maamam yonente bi nga xam ne mooy Abdul Muttalib di jël baayub yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko yóbbu ci seetkat pour mu mën a mucc.
Loolu kon doy na misaal. Lii nag yonente moo ko daan def alayhi salaam. Seet la boo xam ne nag jooni jooni la, laa mën a man, amul ay nelaw. Mën nañ ci seetal nit ki xam ci mbiru dundam, fi nga koy xool gudd fanam, aw yaramam ak xelam la muy xalaat, bayti nafsi wal xayaati, bunta bi la. Bari na nag lu muy wax ak ay saraxam ak ay wirdaam, tuuru Yàlla ba mu jàpp ak ñaaneeg lim ba. Macha Allahu. Kii fa ngay xoolee nit ki mooy bayti maal, alalam. Des na ci liggéey nit nag mu am wërsëg, am alal. Kii it ay mbokkam, ay baayam, ay yaayam, ay frèram, ay sëram. Kii dana wax jigéen ju am borom kër. Kii dana wax mbiru doom, bayti sirri nafsi, ak li nëbbu ci nit ki ci biiram, la mu ëmb doom ja góor la wala jigéen la, na mu mel. Bu juddoo dana doon nit ku barkeel wala nit kuy bari jafe-jafe lay doon. Fii dana ko fi xam ak ay xarit. Fii nag dana wax feebaru nit ki, li nekk ci biir yaramam ak fan la feebar ba ne ci biir yaram bi, fii nga koy xamee. Kon Ramli amul tappale, da ngay ñëw wax direct fii mooy metti, fii la ne. Am nañ ci saafara nag ak ay ñaan yuñ ciy def, ay sangat, incha Allahu, nga xam ne nit ki sunu borom dana ko may wér. Waaye nag fii des na fi xool tamit feebar boo xam ne dana wér wala du wér, feebaru njibar wala bu naturel, fii nga koy xamee. Kii nag dana wax mariage, ku sëyagul, jigéen ju sëyagul, kuy waaj a dugg ci sëy, ay mbiram des na ko xoolee fii. Kii nag moom la ñuy wax bàmmeel, mooy këru nattu. Moom dana wax nit ku tukki, waaye it dana wax ku nekk ci biti, dana xibaar nag ay tàgge. Waaw, waaye nag seet moom du lépp ngay gis rek, am na yoo xam ni dee su ko wax nit, waaye dana ko wax sarax ya. Kii ku bëgg a tukki mën nañ la jaaral fii liggéeyal la, waaye fii tamit lañuy xamee nit kiy tukki, macha Allahu, yoon wa ndax baax na ci moom wala baaxul, leer na wala leerul, ak tukki bi fan la toll, ñaata weer la wala ñaata at, des na ko xamee fi ak ban bis lay doon. Kii nag dafay wax kërug buur, mooy kër Suleymaan alayhi salaamu laahi. Gis nga Ramli, Yàlla nim ci duggale yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, seeni tur ak misaal mi nim ko indee. De nga xool fii ku bëgg a falu, kuy xëccoo, kuy def examen, kuy ut ay këyit, ko xam dafa nekk ci liggéeyam tëju, wala mu bëgg ubbeeku ci liggéeyam, dees na jaare fii liggéeyal ka. Kii ay rencontre mooy ñami dajel ak ay yaakaaram ak ay ndimbal, ay aide, fii nga koy xoolee ak ay xalaatam, espoir ba. Bunte bi juróom-ñaareel bi mooy baytul ahdaa yi, kërug nooyin. Fi ngay xoole ay noonam ak li koy gàllankoor, moo xam jinne la wala nit la wala njibar la, lu mu mën a doon rek des na ko xoole fii. Fii nag mooy biir këram, kër gi muy yeewoo ak biir néegam ak xolam, moom it des na jaar fii xool ay mbiram. Kii dana wax luy ñëw, futur proche, maanaam luy ñëw lu jigéen, wax tamit fortune, muy alal ak ay bien, des na ko xoole fii ak ay ñaanam ak ay wirdaam, ay saraxam. Fii nag mooy àtte bi, mooy misaan. Nit ki nag jamono bi nga xam ni taxaw na di xoolu ay mbiram, di ko seet fan la toll, fii moom mooy àtte bi, mooy li nit ki dund ci jamono boobu. Waaw, fii nag des na fi xool lu baree baree bari ak lan moo ko téye, lan mooy saraxam. Daanaka nag sarax bi nekk na sarax ba nga xam ne boo xoolee mooy ëpp doole ci sarax yi. Waa kay taxaw fii. Fii nag mooy mujjantalu mbir ga, fan lay mujjee, ndax kii mooy Muusa. Fii dees na fi jaar liggéey nit ku bëgg mbooloo, ku bëgg bayre ci palaasam, wala ku bëgg nit ñi wuyu si la. Waa te mbooloo mu am njariñ lay doon. Am na nag noonu koy liggéeyee, macha Allahu, ak ay turu wirda yu muy àndal, ay sangat, ay saraxam, incha Allahu. Loolu moom moo nekkoon li leen indiloon seet bi nag.
Fii ci biir kër gi 1000 francs la, yomb na lool. Distance bi 2000 francs la, yomb na it, macha allahu. Bu dee ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, 5000 francs moom lañ leen di seetalee. Waaw, incha allah. Kon nag xéewal la goo xam ne ñëpp mën nañ see jariñu. Waaw, am na nag ay sangat yu efficace, waaw, yu doy waar, kaaraange. Ku ko bëgg dana la jaara fii liggéeyal te incha allah da nga mucc bu baax. Baytil axdaa yi mooy noon yi, moo xam nit la wala jinne rek, mën nañ ko jaar fii. Waaw, ak leneen ak leneen, macha allahu. Ramli daal mi ngi noonu. Waaw, adresse bi nag Thiaroye sur Mer la, Dakar, Sénégal, Pikine, waaye Thiaroye sur Mer. Numéro téléphone bi 78 278 59 84. Waaw, 78 278 59 84, 70 506 06 36. Waaw, disponible na nag ci WhatsApp bi. Waaw, macha allahu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil Mustafa seydina wa maulana Muhammadin imaamilahil mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.